Aba, infraction rek ngay def.
Lan mooy infraction encore?
Ah Xanaa ñëw ubbi buntu d'abord, buntu kenn du ko ubbi ca yëglu woo.
Fëgguma.
Waaw, ensuite kenn du lekk di wax ca dafa mel ni mburu mi def na sa gémmiñ.
Non, boobu ma.
Ah, bi ci topp yaa xaaral ma lim rek. Xam nga ñun yaru démb. Maintenant nag li waa ji waxoon, gis nga keroog ku caa wax na lu am solo ci émission bu ñu ko invité woon, def naa est-ce que affaire cere yi xaw ma. Ci cey ceexe voilà ci TFM ba ñu bàyyee yar karawaas la gone yi mel leen neex.
Dëgg la de.
Wala.
Dëgg la de.
Ah waaw.
Boo paree rek.
Xale yar la xam, xamul Yàlla.
Dama lay déglu rek ba wax ba pare rek.
Maa ngi lay nuyu.
Fi ñu toll nii maa ngi lay fay, El Hadj. Fi ñu toll nii yaakaar naa ne bi may dugg fekk nga ma sàq mi li may sàq mi ba yegg si. Bi ma duggee dama fëgg. Ba ma fëggoon day feeñ ci antenne bi, moo tax ma ubbi nànk daal di dugg jàpp sama ñàmbur, waaye comme doo may benn jàmm, maa ngi lay siyaar di nuyu auditeurs yeeg internet yi, El Hadj.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ni waxoon nañ ko, waxaat ko, waxaat ko. Man damay bëgg su ma ñëwee ñu waxtaanee actualité bi. Yaakaar naa ni El Hadj, ba tey xale yi ñu ngi dugg ci gaal yi ba tey di dem ci biir géej gi.
Loolu day jar naa taxaw moom. Gaal Europe neexatul sax de ak mbas mii sax.
Ñi fa nekk dañoo bëgg ñëw.
Gars yi, voilà, gars yi dañ lay digg yoo xamante ni keroog damay toog ma ne ndeysaan ku mës a jël avion tukki, ku la ni gaal gi mën naa daw lii yóbbu la fële, dalaa bëgg a sànq.
Da lay nax.
Waaw, loolu moom vraiment. Mais nag xam nga xale yi benn xamuñu bi ci topp da ci am ay njublang passeur yoo xam ni dañ leen di nax, di leen révélo et cetera. Yooyu yëpp nag ay pàcc la yoo xam ni nguur gi nag kon ne xeex ak ñooñu rek, surtout passeurs yi. Kuñ ci jàpp moom nañ la teg daan boo xam ni sa morom bu ko xalaatee sax dootu ko sañati, parce que jël doomu jàmbur di yóbbu ko à l'aventure comme ça, mu dee sa yoon newu ci, ñu sànni ci désert bi sa yoon newu ci. Ah, ci wax dëgg Yàlla, muy sénégalais yi di africains yi, boo gisee li ñuy daj bitim réew, aba léeg-léeg nga suivre ay reportage, sa xol dafay metti ci ni li ñuy daj ci frontières yi, xiif bi.
Ba noppi El Hadj, boo demee ba yegg Ñi yegg sax
ak mettital gi. ci kaso yoo xam ni waaw te doo am foofu. Xam nga jokkoo bi du yomb, say mbokk duñ xam ci lu ñu ne. Ca xale yi tamit léeg-léeg bu ñuy dem du ñu tàggoo, léeg la nga ne waajur yi la, mais doo leen yëg. Donc loolu lépp na ci ñëpp jàpp rek.
Mais El Hadj, est-ce que waajur yi tamit amuñu ci part de responsabilité, ñu conscientiser waat xale yi, wax leen ni fii mën na fee nekk?
Mais xam nga da nga ne amuñ ci part, am ci part ak am wa ak jël nar wi yëpp du benn. Da nga ciy am wàll rek, ku ne am na ci wàll. Moo tax ma ne nag ku ne def waree fam. Xam nga Aba, pour man Sénégal li ñu war a bàyyi mooy jàmbat gi ak xastante. C'est-à-dire problème bu amee, il faut nga songu problème bi, wut solution ba pare soog a xëy na nag situer les responsabilités nangam nangam. Ni ma ko fi daa waxee, oto bu lay bëgg a mbëkk, li ngay njëkk a war a def mooy tëb dal ca wet ga ba mu romb ba pare nga soog a xool ay immatriculation nangam. Mais mënoo taxaw oto bi ñëw nga naan da ngay xool immatriculation ba. Bu la fa fekkee da lay rajaxe.
Da lay rey de.
Problème am na, da nga koy saafara ba pare soog a xastante wala soog a xool fan la sosoo. Fii nag dañuy toog di jàmbat di jàmbat, c'est-à-dire finalement da ngay dem benn passivité boo xam ni dootoo ndur nit sax, parce que àddina ak ay jafe-jafe ànd. Tubaab bi bu njëkkaan dañ ñëw fekk fi lan nature bi, ay montagne, ay nangam, ngay xar di dagg di kii ba mën fee dëkk. Boo fekkee sedd bu metti nga inventé fent yére boo xam ne la mën a aar ci sedd boobu. Il faut aller vers ça. Loolu sama bopp laa ko tàmbalee.
Étape par étape.
Di jéem dara d'abord, di essayer de repousser les limites d'abord. Mais jàmbat rek, toog rek, ngarale yuuxu rek, ne ngalañ rek, loolu doo mës a dem, baaxul.
Mais El Hadj tamit gis nga ñun dañ ciy xaw a boole benn yàkkamti trop trop, bëgg tey lépp am, tey lépp sotti, tey ma faj lépp tey. Est-ce que loolu tamit du ci jouer benn affaire?
Non, man dama doon.
Ñun xale yi.
Dama doon dem au delà de xale yi. Xale yi non, xale yi am nañu, c'est légitime. C'est légitime nga nekk ndaw, am un avenir là devant toi, da nga bu la neexee bëgg a tekki. Kooku moom vraiment, surtout seen yaay yi, da ngay ñëw dund nga ko, dund naa ko, keneen gis ko ci anam boo xam ci kër gi da nga ko ciy bëgg a génne. Loolu jom la ak fulla ak fayda. Mais nag lu xel nangu, ku ne xam nga ko, génne sa yaay situation, mais bokk rek dem dugg ci géej gi dee ca, sa yaay gën a am naqar.
Da nga koy gën a indi ci, da nga koy gën a indi ay
Donc loo gis rek da nga koy def ak xel ak lu xol nangu. Maintenant mu des accompagnement gi, état bee ci war a jiitu. Moom moo ci war a jiitu. Waru xaar sax ñu koy wax na toog chaque jour di fent ay yoon yoo xam ni c'est pour absorber cette masse là yi deful dara. Désœuvrement baaxul. Xale yi bu ñu toogee dinaa ataay nangam, dañuy dugg ci lu ne, mooy sàngara seeg, mooy agression yeeg, mooy yu kenn ak yu kenn mënut a tudd, internet geeg yu bon yi def yëpp, dañoo am jot rek. France nit ñi gis nga activité bi, beneen réew noonu taloo toog fa di snap rek, ne ci mbedd mi snap, dof mel ni dof.
Dafa gaaw.
Ku deful dara.
Dafa gaaw.
Waaw, donc il faut occuper les gens. Nañ dem bay, nañ dem jaay, nañ def lu ne lu gis comme service rek, nañ ko dooleel ñoom l'État du Sénégal te nit ñi nangoo liggéey, bañ a xeeb, doylu ay millions. Kenn xëyul am ko. Ku ko xëy am ko boobu moywul fa nga jaar baaxul. Mais quand même da nga koy liggéey, dajale ko, oto, kër ak lépp, nga def ndànk. Loo war tam waroo ko am.
Bu la kenn dugal ci loo xamante ni waru ko am.
Mais El Hadj, boo yorul, boo xëyul, boo gontuwul, loolu yëpp amoo ko, waaye am nga xol, da ngay gisante kenn ne da nga ko bëgg, boo yeggee di ko ñaani, wala dañu lay xeeb, wala ñu bañ la ko may. Loolu tamit, est-ce que duñu ko régler? Bu ñu régler problème bi, est-ce que duñu régler wala problème boobu?
Dañ lay xeeb.
Waaw, ne la mënuñu laa may parce que mënoo ko yor. Est-ce que loolu du tax xale di dugg ci yoo xam ni Te nga am xol.
Nga bàyyi leen ak seen doom, seeti keneen. Xam ne da nga amour dafa mos a rey kenn.
Mais nga ni kii laa bëgg.
Waaw, boo ko bëggee ba ci lan da ngay dee.
Mais El Hadj, xam nga li ci mbëggeel.
Oh, mayuñ la ko, doo wuti keneen.
Peut-être yéen seen âge ak suñu bos du benn, peut-être seen génération ak suñu bos du benn. Yuusoo ko way. Mooy capitaine borom. Fu mu ko fekk maaj loo ko. Mu yóbbu la ci ay situation yoo xam ne da ngay xam ni aw ma wéru ma, samay nelaw doyul, mais soxla naa ku toog sama wet di ma conseiller, di ma consoler, di ma sensibiliser, di ma wax ni mën naa nekk.
Loolu lépp d'accord nañ ci, loolu xol ak yëpp tout ça, waaye dama ne bu munta ne doo jàll ci leneen, wala da ngay xaru, da ngay rey sa bopp.
Duñ ko arranger, xool nun ko mayee kii peut-être.
Non mais arrangé kay mooy li nga wax, dem nga yóbbal say mbokk, ñaan nga itu munta ne doo seeti leneen. Addina bi dafay am, c'est-à-dire nag abaa nag da ngay ànd ak sa xel nag, il faut être très rationnel nag. Wala ban solution ngay proposer yow ki def ñaan nga, xeeb nañ la, mayuñ la, doo seeti keneen? Ñaata jigéen ne ci réew bu dee góor noonu, ñaata góor ne ci réew?
El Hadj, seeti keneen dafa mel ni ci xel la ne, mais xool amul seeti keneen, xool ki mu bëgg rek la wax.
Waaw, kon yeewal sa bopp ci kër ki nga bëgg, voilà, yeew fa sa bopp.
En tout cas waaw, baax na. Xam naa ni dama lay bàyyi nga yëgal, ndax suba bëgg naa indi li nga xam ni moom la ndox mi def ci réew mi. El Hadj, bëri na ay place yoo xam ne mu ngi yàqu, bëri na ay koñ yoo xam ne mu ngi yàqu, bëri na ñoo xam ne fi ñu toll nii ci biir ndox mi la ñu dëkk. Loolu moom suba dama bëgg ñu waxtaane ko.
Non, li ñu war a njëkk a waxtaane mooy ñiy jaay suuf ak ñiy jaay terrain. Mooy encore li may wax ci état. Abaa, réew mi tànk ñu ngi maslaa, duñ fi jóge. Sénégal nag maslaa bee bari. Yow naka ngay mën a nekkee promoteur immobilier, jaay yenn dëkkuwaay, pare dara la ci.
Ngay xam ne fii dafa am ndox.
Nga tëdd sa kër.
Xam ne fii place ndox la.
nit ñi Ne ci ndox mi, investir fa ay millions millions, ba pare yow ñaari fanu kaso sax doo ko def. Gis nga, ma ne sanction ni muy positive la war a négative. Boo defee lu ñu la war a defee sanction négative dafa war a dal sa kaw ba ko xalaat ëllëg du ko def. Bu dee lu neex waaye def, lu neex waaye def, nañ ci dem.
En tout cas daal, bu subaa moom dinañ ci wax ñi nekk ci biir ndox mi, am ay tolof tolof ci biir ndox mi, nekk ci ay problème, autorités yi wala bienfaiteurs yi wala ñoom ci seen jëmmi bopp, kan moo war a dimbali kan. Loolu moom suba.
Ñoom it ñuy xool fi ñuy dëkk léeg-léeg, wala it ku ñu wax ne tuxul ngeen nangoo tuxu, et cetera. Loolu lépp ma ne ku ci ne da nga ci am wàll. Àddina bii aba pencoo la, du ay waxi neen. Bu fekkoon benn nit kese mën na koo jagal, suñu borom mi nu sàkk sax muy xëy jagal lépp mu jeex, dootul am benn négatif, léppay positif. Moom mi ko mën a jagal sax jagalu ko. Na ku ne def la war rek ci jàll ci lii def. Fii kenn du fi messi, kenn du fi yàlla.
Dëgg la de.
Kenn mënu fee xëy ñoŋal lépp.
Dëgg la de.
Ak defandoor la yëf yi def. Rajo bii buñ ko bu ma taxoon fii ba suba du ma ko defar. Yow mii noonu, keneen noonu. Ku fi xeeb sa morom rek da ngaa xamul yow luy complémentarité. Mbir yi ak defandoor la.
Dëgg la Fu nu jëm, Ablaye?
N'est-ce pas? Ay ca xanaa ñaanal gars yi kenn dal jàmm.
Ayca.
Di ñaan suñu borom soppi la ba nga gën a mën a ànd ak dal, gën a mën a fàttaliku sa magu démb bii nga ba fii tey, parce que day léegi vedette nga. Xëy na voilà, mu ngi loolu daal nga xool. Yooyu yëpp dafa baax nag, parce que on sait jamais de. Àddina boolu ceeb la de. Boo suuree rek defaral ba mu jekk, te xiif day dabe de. Man ngaa xëy fi benn xale bu ndaw fële ci kilo daaneel la, daaneel xew, xoolal nga xew nga xew.
Balaa keneen di ñu fekk ma bàyyi de.